Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Waaw, man la docteur Mouhamad Diagne, man maay médecin chef bu centre de santé secondaire bu Mbàkke Kajoor. Waaw, comme ni ngeen ko xamee, Mbàkke Kajoor administrativement mi ngi bokk ci région de Louga, département de Kébémer, district de Darou Mousti. Waaw, Mbàkke Kajoor nag, particularité bi mu am mooy situation géographique am, mooy fi mu féete ci région bi, maanaam ci soowu région bi la nekk, ci extrême soow bi, frontalier ak région wu Thiès, frontalier ak région wu Diourbel. Donc fu mu nekk dafa stratégique ci côté géographie. Aussi côté histoire, waaw, ñit ñi ñoo ko gën a xam Mbàkke Kajoor lu muy représenté ci yoonu murit. Donc loolu dafa war a tax ba centre de santé, ma structure sanitaire bi nekk Mbàkke Kajoor, ñu gën ko war a mën a dooleel mu jëm kanam, ndaxte structure bi yaatu na, waaye bari na yu fi manqué yoo xam ni war na fi am te amu fi, wala am yoo xam ni am na fi te ni mu doxee, ni muy doxee waroon na raw foofu. Waaw, bu ñu ci njëkk ci loolu, ci suñuy soxla li nga xam ni bu fi amoon dina baax, muy Mbàkke Kajoor centre de santé bi, benn médecin moo fi am, muy man. Donc loolu rek gàllankoor la bu mag, parce que benn nit nekk médecin ci centre de santé, loolu dafa metti. Waaw, buñ ñu mënoon jàppale, indil ñu beneen médecin wala yeneen ñaari médecin, loolu au moins dinañu alléger tuuti liggéey bi te dina gën a ñoŋal liggéey bi. Aussi am na ay infirmier, am na ay sage-femme. Waaw, waaye personnel yooyu daanaka ñoom ñëpp ay personnel communautaire lañ, du contrat ministère, du recrutement fonction publique. Bu ñu sañoon ñu jàppale ñu ci, même ñun en tant que médecin sax bëgg nañ aussi ñu dugal ñu fonction publique. Waaw, ginnaaw affaire personnel bi, ci personnel bi ba léegi am nañ cabinet dentaire, mais amuñu dentiste. Amuñu dentiste boo xam ne dafay nekk tout le temps pour mën a wéyal liggéey boobu. Am nañ ay matériel laboratoire, mais amuñu laboratoire ci boppam. Donc dinañ fi def ay analyse, mais la dañu àbb benn salle ci maternité, moom la ñuy utiliser comme laboratoire. Te bu ñu sañoon nag centre de santé bi am laboratoire bu tax ñu naan laboratoire, analyse yi ñu bëgg di fa def yépp ñu ko ciy def. Waaw, ginnaaw laboratoire bi, rajo bi am na fi, ñi ngi koy def, waaye amuñu technicien rajo boo xam ne mooy bu qualifié, boo xam ne mooy réaliser rajo yi. Donc bu ñu sañoon aussi ñu indil ñu benn technicien rajo au moins mu ñuy suivre loolu. Waaw, loolu mooy ci côté personnel bi. Ci côté matériel bi, am nañ aussi yoo xam ni bañ ñëwee ba léegi commencé nañ ko fi indi. Même ci wàllu laboratoire bi, am na yoo xam ne daanuñu ko fi def, léegi ñu ngi ko fiy def. Waaw, waaye ba léegi des na. Ci loolu bokk na ci ionogramme, machine bi ñuy defee ionogramme sanguin, bokk na ci machine ECG. Te façon yooyu buñ ko amee, dinañ mën a apporter yeneen médecins yi nga xam ni xamante ne ak ñoom te soriwuñ fii, ñii ñi ngi Touba, ñii ñi ngi Diourbel, dinañ mën di ñëw di def ay prestations ci structure bi. Nga xam ni nit ñi nekk Mbàkke Kajoor ak li ko wër, comme ni ma ko waxee woon sànq, am ñoo xam ne dañuy jóge Cilmaxa, fii la ñuy fajoo, am ñuy jóge Sagata, fii la ñuy fajoo, ak tund bi yëpp ñu bari fii la ñuy faju see. Ñooñu dinañ leen épargner déplacement yi ba Ngaye Mékhé, ñi dinañ épargner déplacement yi ba Touba, ainsi de suite. Donc ginnaaw loolu aussi, structure bi amul voiture de liaison, mooy oto bi nga xam ni soxla yi structure bi war a dox yépp fii ak district wala fii ak région moo ñu koy yombalal, amuñu ko. Bu ñu sañoon aussi njaboot gi jàppale ñu ci. Ambulance aussi, am nañ ci ambulance, waaye ambulance bi daanaka dafa màgget. Ba fi sëñ Sidi Muxtaar nekkee la woon ba léegi. Instant yi ambulance boobu màgget na. Bu ñu mënoon jàppale ñu am ambulance bu bees, loolu aussi dina doon tawféex ci structure bi. Ginnaaw loolu aussi, matériel de bureau yi, maanaam imprimante, Benn imprimante moo fi am, moom tamit yàgg na, imprimante bu màgget la. Bu ñu sañoon am ci ñett, nga xam ni place bu nekk dina am imprimante am indépendant. Ay ordinateur itam soxla nañ ko, waaye aussi soxla nañ ay lits d'hospitalisation yu baax, parce que yi fi nekk yëpp, depuis ba ñu ubbee structure bi la, te daanaka màgget nañ. Donc appel boobu daal ñu ngi koy lancé. Bëgg-bëgg bi ñu am ci structure bi, te bind nañ ko ci kayit, bind nañ ko ci kayit, partagé nañ ko ak kilifa yi. Waaw, ci wàllu médicament yi, waaw, bëggoon naa indi leeral rek. Léegi moom, alhamdulilah, comme na woon rek moo continuer ba léegi. Maanaam suñuy médicament ñu ngi koy jëlijee directement pharmacie régionale d'approvisionnement Louga. Donc côté boobu ñu ngi ciy sant bu baax kilifa yi nga xam ni taxaw nañ ci ba ñuy mën a am possibilité boobu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.